Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Du ñu tàyyi nag di leen andil Wulli wala Lirou Diane wala Big Pato, ndax suñuy waay lañ, ndax Olof nee na ko fóotal mbët roccil bar. Wulli sàkket xer ba koy téye, lu ñu wax da cee daru. Yow nag ngay suñu waay, waaye nag bu dul waay gi sax yàgg Big Pato suñuy xarit ngeen, da ngeen di ñëw Lutte TV chaque instant. Yow nag da ngaa bëri ji woon dimanche fële ca Gambie, waaye Big Pato dañ koo jël ci sa ginnaaw, muy entraîné di entraîné entraînement professionnel nag, nekk ci piscine bi di dawal ay vélo, nekk ci salle boo xamante ni salle bu doy waar la. Foofu 6000 ngay fay pour entraîner foofu. Dañ leen nuyu, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre Lutte TV ba ko di ziar naa la.
Alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin, alhamdulilahi rabil alamin. Tey sant laay jëkke, ndax Lamine dinoo defoon vidéo Kébémer boobu nag, santoon naa, mais tuuti la woon. Ma amoon lu ma mitti, xale yu ndaw yi di ma daan, ma wax ak sama boroom bu wax bu dëggu ci man, ñëpp di yegg wax boobu, am ñu ma ci jàppale. Kon tey du ma nuyoo, damay sant alhamdulilahi rabil alamin, ndax Yàlla ma ma ñaanoon ne koy Yàlla, ma dama ñëwaat sottal la ma waxoon. Yàlla saa yi may bëre de ànd ak xale yu ndaw ñu may daan, te kat Lamine dama waxoon ne ñi may daan maa leen mën, mais toujours Yàlla di ànd ak ñoom ñu may daan. Xaw ma Yàlla man lan laa ko def. Loolu laa laay ñëwaat, parce que Yàlla dafa ma dimbali dimanche bi jàll, ma amoon combat Gambie. Mbir bi ma jëloon Gambie, dama doon xool sama bopp, parce que boo àndee ak Yàlla, Yàlla bu àndee ak yow da ngay def loo neex. Ma dem Gambie, fekk fa benn booy bu ñu wax Sa Thiès. Booy bi am na fa 23 combat, daan yëpp, am sept yoo xam ne da ko day door booy ñuy daanu. Booy bi ma jël, Lamine, ci équipe nationale Gambie la bokk. Bi ñu ñëwee fii Dakar tournoi CEDEAO, moom rek moo am ci équipe Gambie médaille d'or. Kon kooku xam nga c'est un grand champion. Ma jël ko parce que waxoon naa la ne ñi may daan maa leen mën. Bi ma ko jëlee nag, coow li bari Gambie, ñëpp ne kii moo mën Wulli. Ma weet ak Yàlla sunu borom, ne ko nag: Yàlla, yaa ma jëlloo combat bii, te dama lay ñaan Yàlla nga ànd ak man ma am ndam, parce que man xam naa ne ki ma doon bëreet mënuma ko, Yàlla moo ànd ak man. Yàlla dimbali ma, dimanche ma dem Gambie toj ko, waaw.
Nga dem Gambie?
Toj ko.
Fan ci Gambie nga dem?
Est Bakaaw, ca stadium Bakaaw toj naa ko. Fii laay ñëwaat. Non, Gambie laa toj, mais Dakar dama koy toj rajax. Fii laa bëgg a toj rajax maa Big Pato. Bi ma amee ndam Gambie, maay sant Yàlla, parce que Sa Thiès mi ma doon bëreel champion bu mag a mag a mag la, entraîne na, ànd na ak waa Gambie, ànd na sëñ. Mais man bi may dem, man rek a ànd, parce que dama ne bu dee dama am combat Gambie te combat soog la, duma ko wax kenn, kenn yëggu ko.
Da ngaa bañoon bu ñu la daanee kër yëg ko.
Parce que damaa wax ak Yàlla wax ju rëy, dama doon bañ ñu daan ma mu siiw. Moo tax ba may dem Gambie kenn yëggu ma. Yow mii képp sax laa woo, defe na ak ñaari nit sama yëg, sama yaay sax yëgu ko, parce que dama ne bi yoon du ma ko wax kenn, ndax bu ñu ma daanee Gambie coow li day bëri waat, ñu ne ay waat Yàlla lu ant ak Wulli. Moo tax ma ne xaaral ma nag dem ma xool Yàlla nu muy def.
Ndax nee nga ma bul ñëw léegi, kon réccu nga ne tax ñëwuma.
Waaw, su ma xamoon nga ñëw, parce que même Lamine Thiam mi tëggoon combat bi, chaque jour maa ko ne ko: Lamine, mbaa télé yi dina ko jël? Lamine ne ma déedéet. Ma ne ko ah Lamine, parce que boobu wax dëggu si Yàlla moo tax gëm Yàlla ka woo, dama tiit, parce que ki ma jël champion la, te ma ne waat ki moo mën. Léegi naa dem man rek boo xam lan la lay def. Far ma dem, Yàlla jàppale ma, may ma ndam ci kawam, ma door ko mu daanu. Booy bu garaaw bu wex. Xam nga Yàlla foofu laay ñëwaat ci mbiram. Yàlla boo ko ñaanee mu may la. Kon Yàlla, ñaan naa la nga may ma. Alhamdulilah, alhamdulilah. Yàlla sunu borom, ma lay sant nag, bëgg nga dolli ma, may nga ma ndam lu rëy Gambie. Maa ngi la sant Yàlla, alhamdulilah. Yàlla ma lay waxaat di lancer waat solennellement, di la ñaan sama borom bi nga dolli ma.
Ah mais comme yow may na la, xañoon na Big Pato bi pa, kon est-ce que du la defal ni mu defal Big Pato, sedd Big Pato?
Non, bu mu ko sedda gun na ma Dolli ba pare, dolli day am di may na ma, na ma dolli.
Ci Big Pato nga yaakaar na lay doole.
Fii laa ko ñaane woon Yàlla, fii laa ko ñaane woon ci Lutte TV fii Sénégal, mu may ma Gambie. Xam nga ne koo ñaan, boo ñaanee Sénégal ñu may la Gambie, mais na may Sénégal. Yàlla dollil ma, man Wouly dama bëgg nga dolli ma ci Big Pato, ma dóor ko ba mu daanu.
Mais est-ce que di nga dóor Big Pato ak sa xarit la de, sànq rek woo na la.
Big sama xarit la vraiment, ñu bokk ay xarit, ñoom Iko borom l'écran, ñoom Aziz Ndiaye, xam nga. Père Ba samay xarit, mais damay woo parce que Big ba ma bëri jee Gambie ba léegi de, mais daa xaw a tiit nag, parce que booy ba ma daan da di champion, mu xaw a tiit. Mais bu mu tiit, dama koy wax ne rek Big buy tiit, ñëwal rek, parce que fii mu ne damay sant Yàlla, Yàlla may na ma, te it damaa bëgg Yàlla dolli ma, te it njig jigéen laa nag bi Lamine.
Am na lu mu la wax nag, seetaan nga ko mu nekk ci piscine bi di sangu, ànd ak ñoom Iko ak ay tubaab yoo xamante ni ay sportif yu mag a mag a mag lañ. Salle boobu 6000 ngay fay pour entraîner fa.
Big, li ma lay xamal mooy vraiment il faut nga dem ci écurie entraîner, parce que mënoo dem écurie Fass ñu dàq la. Man Big damaa jaaxal, dem na Fass, Fass dàq ko, mu dem Mbour, Bombardier mi xaytam wóolatu ko, Serena fii Mixa Modou Lo Salba daw na ko, Alioune Seye doon na fa dem ay nekk noo te xaaral Big léegi naar yee ko dese. Léegi may wax Iko attention ci Big Pato, mais Big léegi ci ndox lay entraîné. Mais man dama war a di Lamine, mbër bu entraîné ndox.
Mais ndox baax na de, entraîné ci ndox.
Entraînement mbër ci suuf si la. Bu dee nag moom Yàlla ay naa la ko booleel pour muy entraîner, kooku moom man xam ci dara. Man moom vraiment Yàlla booy na ak ay mbër fi Dakar, Kalmandour doomu dangu, ay mbër Sa Thiès, ay Wuli deux Kewel, Buur Siin, Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 daa dugg ci combat bi.
Fii ñu ne waxal fi ñu ne mooy Grand Théâtre.
Gis naa ko fi sànq de.
Tey ñu ngi Grand Théâtre. Balla Gaye ne ma Wuli, combat bi sama combat la. Aziz Ndiaye léegi nee na ma est-ce que du ma andi rabal bi, parce que vraiment sunu waay nga te dañoo bëgg bi yoon Yàlla ànd ak yow, kon il faut que ma andi rabal bi. Aziz day ñëw. Balla Gaye jox na ma Tafa Buuju, moo may sotti galaaj. Big bi ngay jël combat bii, da ngaa foogoon ne Yàlla damaa fàtte, fàttewu ma, dama doon teg netu di ma woon boppam rek, moo tax nga ñeme ma. Mais fii mu ne alhamdulilah, Yàlla dikk na. Big, Yàlla dikk na, ma wax la ko, Yàlla dikk na. Dinaa la wullee wulli wulli ba dootoo boo déggatee bu naan wulli sax nga daw. Waaw Big, billaay wallaay talaay, boo xeexee dinaa la duma, boo bëree ma daan la. Xam naa la ragal, mënoo xeex, ragal nga, danga may jéem a nepp, di ma jéem a nax. Mënoo fexe fexe ba bii doo daal, bii dina la dal ci gémmiñ wala ci bot, du ma xool fa lay dal. Prit maa ngi sa kaw, boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la, du ma sa morom. Big Pato, damaa bëgg a woon Sénégal yëpp na ko dina duma moroomam. Lamine, nañ ma baax ñii maa leen mën. Yàlla dolli ma, Yàlla maa ngi lay ñaanaat nga dolli ma. Bu dee may nga ma ndam, dolli ma ci Big Pato mi. Dafa bëri wax quoi, il parle trop, loolu la gos la, il parle trop. Te dama moom du moom dinaa ko wulee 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 wule ba wule waale police yi nekk ci géew ba yëpp. Police kafuma, kafuma, police yi nekk ci géew bi yëpp laay wuli, parce que dañuy sot. Maa ko wax Lamine, Big Pato, police yi ne ci géew bi di war laa leen wax. Bu lamb jaa ñoom laay waxal. Police yi, di nuyu général bi, le général Ousmane Sy, sama père, sama xarit, di nuyu directeur de sécurité publique, sama père Ablaye Diop. Big Pato, attention Lamine dafa tiit de, xam na ne police ëppale moom fa dara, ëppale moom fa dara. Police yi nag, police yi fan yi fu ma aw ñu bëgg ma ramasse, 8 heures lay tëdd, parce que xam naa Big damaa xam pexeem. Lamine, Big damaa xam pexeem, mën naa béy ba kaw des 2 jours mu yebal sama koñ police ñu ramasse ma, yàqaat ma samay affaire. Moo tax fan yi di lancer solennellement le général Ousmane Sy, directeur sécurité publique, ah, directeur général de la police ak père Ablaye Diop di sécurité publique. Maa ngi nii, tooñu ma police, ku ma ramasse Big Pato la. Te yëpp leen ñu may ramasse. Dégg naa lépp, dafa bëgg a bay ba ko xam ne 2 jours ñu jàpp ma, ramasse ma, yaa xam ma samay affaire. Pare naa, dem naa fu ne di dafa tiit, dinaa ko wuli, maa ko mën. Liiru jaan maa ngi dégg muy wax di def bari. Bu ma paree ci Big Pato, moom lay attaqué, maa ko mën fuuf. Liiru jaan pareel ngay wax di
Wax ngeen téléphone keroog de, téléphone.
Di dof dof lu yoo xam ne Adama Diouf moo la gën a nit, Adama Diouf ko mën fuuf. Bu ma paree ci ñoom ñëpp, képp ku ma daanoon na nga pare, ku ma daanoon na nga pare, may ma rawaas. Ñëpp laay fayu, damay fayu Lamine, damay fayu na ma na ñëpp pare, damay fayu de, damay fayu Seex.
Ay waay. Léegi tàggatoo, tàggatoo.
Waaw Lamine, li may tàggatoo nag mooy di waxaat Sénégal gépp nañu ma ñaanal. Ni ma waxee léeg-léeg sa sama yaram tàng, parce que Big Pato daf ma merloo quoi, daf ma merloo gaan boobu di wax di fi mu toll fu ne lay dugg di wax di woote di def lu ne. Combat bi sama combat la, maa ko bëggal sama bopp, di lancer appel Sénégal gépp gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, na ma ñëpp ñaanal Yàlla nag, na ma ñaanal Yàlla, bu ma kenn ñaanal ci ku dul Yàlla, na ma ñaanal ci Yàlla moom mu ànd ak man, parce que Yàlla ku mu ànd ak yaa am ndam. Kon na ma Sénégal gépp ñaanal, képp képp ku ma seetaan na ma ñaanal ci Yàlla, ma wulli Big Pato ba mu nooy daan ko, ñu xam ne ci lamb ji laa bokk. Lamine, di nuyu Gambie, parce que vraiment dina moori dama koy gërëm, parce que bu ma demee Gambie, Gambie gépp ànd ak Sa Thiès, dina moori kese ànd ak man, ñu moog benn waaye ñu tari iPhone X, ku ne ne maa teg iPhone X bi. Dina moori Yàlla dogal ma daan Sa Thiès, moom may ma iPhone X. X laay laal bu njëkk dina laal X, mais bi XL la. L Yàlla nag bu ànd ak yow foog ngay laal X. Big Pato Samsung lay laal, xam nga nag vraiment Yàlla.
Sàcc nañ Samsung.
Ah.
Sàcc nañ portable.
Mbokk yow kile bu dee di.
Gis naa xas nañ sàcc téléphone.
Alhamdulilah, Yàlla yaa baax, Yàlla yow daa nekk fekk man rek ku ma fi sonal rek def ko doon. Alhamdulilah, Yàlla kontaan na sa am ko fa am téléphone. Man Yàlla mayat na ma si X, jëlal ma X bi, X original, X iPhone X laay laal, Yàlla ma ko may. Kon vraiment, mais fii mu ni sax Yàlla ate na X ak Tecno bokkul, kan ma mën X, kon maa ko mën di itam. Di gërëm Aziz Ndiaye, sama patron la, Baye Ndiaye, Baye Zal, directeur commercial huile Sador, Pape Matar Lo. Waaw, diwlin bu baax boobu rek, kon ñoom seen diw boobu. Di gërëm Pape Matar Lo, di gërëm Jamil Sam, Jamil Sam. Lamine, lii may wax ni na ma ko gënal, Jamil Sam dama koy gërëm. Yaayam day jaay ay jus nuru laa, nga baal ma, jus yu neex ci odekaay lay jaay. Jamil dinaa wax mu lay may jus. Jamil, maa ngi lay appel personnellement fii, nga mayal ma sama boy bi ci jus yu baax yi. Am na jus yëpp, bisaab yëpp la am ak buy may ko ci di tax orange, corossol, mango, vitamine B la. Di gërëm Père Ba, Père Ba bu Père Ba maa ngi koy gërëm. Père Ba bu Parcelles Assainies, bàyyi Papa Sow, 600 000 la ma may. Père Ba nag vraiment tur bi mënuma ko, loo tax saa may may xaalis day may ay 400 000, 500 000, parce que tur bi bu ma ko wax damay sonn. Dame Diop Ngor maa ngi koy gërëm. Jamil Sam maa ngi koy gërëm. Jib Thiaw meeru Réfane maa ngi koy gërëm. Pape Ngom Pakku Lambaay maa ngi koy gërëm. Pape Ngom Pakku Lambaay, Ndey Ñeeme Mangara Allemagne maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Di gërëm Daam Joob, sama xarit, sama doomu ndey ak grand frère am Mbay Joob. Ñoom ñëpp maa ngi di gërëm, di gërëm Jeeba sama infirmière. Waa Kër Massar ñoom ñëpp maa ngi di gërëm, di lancer waat appel ñëpp. Tafa Tine aussi maa ngi koy gërëm. Tafa Tine woo na ma di ànd ak man entraînement, di ma yóbbu ci ay sëriñam. Du ma ko nebbu, champion de Réfane. Tafa ma maa ngi lay gërëm bu baax. Cheikh sama mag maa ngi koy gërëm. Lutte TV toj ngeen fi, toj naa Gambie, dama bëgg ñëw si Dakar toj ko rajax.